بنعمته وجلاله تتم الصالحات، وبفضله تتحقق المقاصد والغايات، وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mbooloo mi fi teew, monsieur le ministre, les représentants du gouvernement, sunu baay bi toog ci suuf, sëñ Mansour Mbaye, mi ngi may rappeler léegi ni moom ak xalif bi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo leen yar ci loxoom. Sëñ bi, da nga baax rek, waaye li ñu waroon wax rek wax na ko, lépp wax na ko. Sëñ Moustapha def na un compte rendu complet, te loolu rek moo ci amoon njëriñ. Jël na mission bi après 2 ans d'absence. Mënoon na am ay failles, mënoon na am des trous dans la raquette. Compte rendu bii mu def, ñëpp xam na ni loxo Yàlla moo dugg ci biir ak ndigalu waajuram sëñ Babacar Sy Mansour. Dana baax rek, amul leneen lu nga xam ne lii mën na ko ci teg. Mais nag su fekkee ni may nga ma ko, dinaa contextualiser ci ban contexte le ziara 2022 am. Ziara 2022 mi ngi am ci centenaire u Alaaji Malick Sy ci biir suuf. Ziara 2022 mi ngi am tam ci centenaire bi sëñ Babacar jëlee xilaafa bi. Ah, ñaar ñëpp am ci année bi. Kon lan la ñuy célébrer 2022? Mooy fexe ba gis nu nga xam ne lii itteeloon na trop Seydi Hadj Malick Sy, mooy boroom xam-xam, mooy joxe xam-xam, le développement du capital humain, qui est l'une des priorités de ce gouvernement, qui est l'une des priorités de l'ensemble des gouvernements du monde. Waaw, te loolu mu def si Hadj Malick itteem rek yow loolu la woon. Lan la ko lay taaye? Aaya Alquran: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaika fa qaala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Ah, foofu la kii maam moom ak kii ak si sëñ Cheikh ñoo bokk benn sëriñ bu nu jàngal. Sëñ ak d'accord mbay mi, sëñ Mamour Ndiaye moo nu jàngal kii ak kii. Daayira bi tuddoon Muhajirin wal Ansar moo daan dëbbe mook sëñ Mansour. Sëñ Mansour moo dàq way d'accord mbay, waaye man ak sëñ Cheikh ñoo daan aw. Waaw, moo tax suñu dee wax muy ree, ñoom mën naa gàtt ci seen kanam parce que bi ñu nekkee xaleel lan daan gàgganti ko. Donc Alaaji Malick foofu la sukkandikoo ba liggéey li nga xam ne lii liggéey na ko. Kon nag daanu profiter ci occasion yëpp. Kii mooy le point de départ, le point de départ du siècle et le point de départ d'un cycle, cycle bu nga xam ne bii dañuy wone li nga xam ni moom la Seydi Hadji Malick liggéey dans le développement du capital humain 2 ans avant le pétrole en 2024, le pétrole et le gaz. Ñu ñaan Yàlla point de départ boobu barkeel ba suñu àggee foofu, nous aurons les moyens de développement. Problème yu ñu am yëpp, Yàlla danañu ko teggil, insha Allahu taala. Te noonu rek lañ koy defee. Ma bëggoon nag, barki démb rek laa jóge Dubai, jóge Nouakchott. Bi ma ñëwee fekk ñoom sëñ Moustapha déclenché nañu mouvement bi pour préparer ziar bi.
Sëñ Babacar yoon ñu say Habib ni na nga wax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, gàmmu geeg ziyaar bi yépp gàmmoom la, ziyaaram la. Xëy na nag nekku fi woon, maa ngi koy gis mu ngi apparaître à la télé, mais maa ngi naw li nga xam ni taxawaay boobu mi ngi ko siy taxaw. Waaye man li ma bëggoon wax rek mooy li nga xam ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha daaw na ko wax, waaw, le droit d'être différent, mais le devoir d'être ensemble. Le droit d'être différent et le devoir d'être ensemble. Sëñ bi dafa am benn wax bu am solo bu nga xam ne bii Ali ibnu Abi Talib moo ko wax. Dafa ni ak, waaw, dafa ni al uxuwa fi diin wa nazir fi lxalq. Al uxuwa fi diin wa nazir fi lxalq. Jullit yëpp ay frères lañu. Waaw, waa APR yëpp ay camarades lañu, waa PS yëpp ay camarades lañu, waa Besu Ñàkk yëpp ay camarades lañu. Waaye am na leneen lu des, su fekkee dañ ko yemale seen biir rek du baax. An nazir fil xalq, ay nawle lañu si bind bi nga xam ni moom la leen Yàlla bind: tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Muy tubaab bi, muy bambara bi, muy joolaa bi, muy tukulóor bi, ñoom ñëpp sunu maam Aadama ba tey, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Kon nag ay nawle lañu si bind bi leen Yàlla bind te ñu niroo ñoom ñëpp. Nag ñi ngi ñaan Yàlla rek année bu tedd bii di centenaire u Alaaji Malick, di centenaire u sëñ Babacar bi mu jëlee xilaafa bi, ak li nga xam ni moom lañ fi bàyyi si xam-xam. Waaw, musuma gis famille bu mel noonu nga xam ni Alaaji Malick dafa bind. Kan mooy critique littéraire bi? Mooy sëñ Babacar. Alaaji Malick bind Xilaasu Zahab, sëñ Babacar bind Taxris. Alaaji Malick bind Kifayatu Raxibin, sëñ Babacar bind commenté ka. Alaaji Malick bind Ifhamu Munkir Aljani, sëñ Babacar ñëw commenté ka. Yeneen ñi da ngay bind, c'est en dehors de la famille qu'on trouve des critiques littéraires, mais dans la famille de El Hadj Malick Sy, si biir famille bi lañ koy trouver. Donc on va montrer année bi yëpp la pétillance intellectuelle d'El Hadj Malick Sy et de sa famille, radiyallahu taala anhum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Mouhamadul Mansour Sy Djamil. Monsieur le ministre, ñu ngi nuyu sa jëmm ju tedd ji ak seen jëmm ju tedd yi fi teew, yi ak sa mbokk ministre yi nga xam ni yaa leen jiital, ñoo Yàlla président moo la jël boole la ak ñoom, muy son excellence président Macky Sall, président de la République du Sénégal. Ngeen ñëw ànd ak corps constitué bi nga xam ni ñoom la ñoo ŋànk Sénégal. Exécutif baa ngi ci yéen, législatif bi mi ngi ci yéen, ndax ay député ngi ci, autorité locale yaa ngi ci yéen, di ay gouverneur ak ay préfet ak sous-préfet ak ay maire, ba ci suñu maire bii di Demba Diop Sy. Ci wàllu hiérarchie, ñoom ñoo leen fi toogal, toogal fi président, muy le maire de la ville sainte de Tivaouane ak ñi mu àndal, madame Seynabou Gueye Touré, Seynabou Gaye Touré nekk présidente bu conseil départemental. Ñoom ñëpp ñuy doom ci xadra bi, di fi sët ni ñu ko fi doone ñun, yéen itam noonu ngeen ko fi doone, tabaarakallah. Mu di monsieur le gouverneur de la région de Thiès, ñu nekk ci biir tutelam, muy suñu cousin Mouhamadul Moustapha Ndaw, ndax dañu bokk te Jolof, muy doom ci kër gi di fi sët. Mu di monsieur Mouhamadou Gueye bi nekk préfet bi fii, mu di commissaire u dëkk bi ak commandant de la gendarmerie bu dëkk bi, ak ñi fi nekkal commandant wu sapeur pompier, ñi fi nekkal trésor, ñi fi nekkal impôt et domaine, ñi fi nekkal ay démembrement yi fi bokk ci état bi yépp ñu ngi fi.
Ànd ak yow ak kilifa yu tedd yi nga àndal, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muy salaamualeykum ju jóge ci xalifa bi, sëñ Mouhamadul sëñ Babacar Sy Mansour, suñu doomu turandoo, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu baay. Ku mu ci doon sa mag tam, bët bi ngay xoolee baay nga koy xoolee, bët bi ngay xoole maam nga koy xoole. Mooy suñu Cheikh Al Hadji Malick, mooy suñu sëriñ Sidi Ahmed Sy, mooy suñu sëriñ Sidi Aboubacar Sy turandooram, mooy suñu sëriñ Hadji Mouhamadul Mansour mi ko jur, mooy turu suñu sëriñ Mouhamadul Habib mi baayam di caatu Cheikh Al Hadji Malick, mooy suñu sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh ak magam ya nga xam ni ñoo ko jiitu wooy, muy sëriñ Moustapha Sy Djamil, sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Aboubacar, sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Aboubacar, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin Aboubacar ak seen rak sëriñ Pape Malick mi fi jóge bu yàggul. Moo fi ku nekk ci ñun moom sëñ Babacar. Bët boobu lañ koy xoolee, respect boobu lañ ko jox, orma jooju lañ ko jox. Moom tam mu nangu woon a topp daa iman ci gannaaw kilifaam yi, baayam ya ak magam ya, ba ci rakkam yi sax. Dafa naan leen: jiital naa leen ngir seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, man xëccoowu ma ak yéen dara. Noonu lañu koy waxee toujours. Ñun dañuy am sax kersa suñu toogee ci wetam. Moo ñu yebal doomam yu tedd yii, fa tabarakallahu, Cheikh Mouhamadul Moustapha mu baax mi, ibnu Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin, ak nijaayam baayam Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour Mbay, ak mbokkam mu baax mi Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Al Hadji Malick Mbay, Abdoul Aziz Maam Fama, ak képp ku fi jot a wax ci waa daairatul kiram, daairatu ak daairatul ahmadiya ak fédération ahmadiya, ci kilifa yi fi jot a wax, ñooñu ñëpp seen wax ñun dugg nañu ca biir, dugg nañu ñun ñëpp ci biir waxu Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni dara la ci bàyyiwul lu des gannaaw, lépp rafet na. Tabarkàlla si Malick, yal na la Yàlla fay yiw. Loolu la ñuy wax ci sa doomu bàjjen bu baax bi nga yoreel ko sa jaam bi muy wax ci tànt bi, mu Sëriñ Babacar Cissé, Pape Cissé, doomu Baye Alxaaji Malick Cissé, ak soxna Umul Xayri Si ibnu Cheikh Seydi Aboubacar borom waaji.